Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñu togg ci atum 2020. Tey nag di 20 fan ci weeru koor, tombeek le 14 mai 2020. Ñu ngi ànd ak yéen ci ndogu yi. Gis nga, sëriñ bi dafa joxe ndigal ni ñuy defar ay ginaar, waaye bu ñu demee nag ba am 10 fan ñu soppi ko. Tey nag dañu soppi togg bi, maanaam tey ay gàtt la ñu defar. Defar nañu lu war a mat 25 gàtt. Gis nga ñu ngi nii ak soxna yi, ñu nekk ci waajtaay yi, nekk ci togg mi, nekk ci liggéey bi. Gis nga yëpp ay xeetu fuur la yoo xam ne ni macha Allah, su ko soxna yi liggéeyee fële ba noppi, dañ koy andiwaat foofu ci biir fuur bi rek di ko defar. Kon ñu ngi ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, 20 fan ci weeru koor, tombeek le 14 mai 2020, ak ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg, ñu ànd ak soxna yi ci wàllu togg mi.
Yàlla ji jamono maa ko jaaxle, ku jóg ngoy sagar danaan Baay Faal la. Yàlla ji jamono maa ko jaaxle, ku jóg ngoy sagar danaan Baay Faal la. Te Yàlla ji jamono maa ko jaaxle, ku jóg ngoy sagar danaan Baay Faal la. Gàddu saw yet saqal sa bopp di laajte addiya Ibra Faal te yow sañoo ko. Gàddu saw yet saqal sa bopp di laajte addiya Ibra Faal te yow sañoo ko. Jàmbur bu jóg di dem nga waaxu naan ko, yëngul ci ndongali te yow ma too ko. Jàmbur bu jóg di dem nga waaxu naan ko, yëngul ci ndongali te yow ma too ko. Lu la waay jox nga fas di faj say soxla, bu ndigal jógee nga naan ma fekk leen fa. Lu la waay jox nga fas di faj say soxla, bu ndigal jógee nga naan ma fekk leen fa. Lu la waay jox nga fas di faj say soxla, bu ndigal jógee nga naan ma fekk leen fa. Baay Faal gi kat du mbir mu ni jaar sàkka, faaw nga sànjaw ba jotu sañ-sañ ba. Baay Faal gi kat du mbir mu ni jaar sàkka, faaw nga sànjaw ba jot sañ-sañ ba. Baay Faal gi kat du mbir mu ni jaar sàkka, faaw nga sànjaw ba jot sañ-sañ ba. Ku bëgg di moom demal fa kër Seex Ibra Faal, jébbal ko sa groupe ba kat Baay Faal nga. Ku bëgg di moom demal fa kër Seex Ibra Faal, jébbal ko sa groupe ba kat Baay Faal nga. Wax lu bon ak def lu bon ak xeebaate bokkul ci Baay Faal gi, gaañi xam ngeen ko. Wax lu bon ak def lu bon ak xeebaate bokkul ci Baay Faal gi, gaañi xam ngeen ko. Seex Baay góor ne.
Ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg ci atum 2020. Tey nag di 20 fan ci weeru koor, mu tombeek laylatul xadr. Tey mooy guddi laylatul xadr ci Touba. Ren nag gis ngeen rek, Yàlla dafa dogal mu tombeek confinement bi. Sinon kon bu ñu demee ba yóbbu ndog yi ba ñëw, dañu doon dem Kaolack tamit, mu ñuy amal foofu màggal, muy màggal 20 fan, muy bu ñuy fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu jébbaloo ci Serigne Touba, 20 fan ci weeru koor, ñu di ko màggal at mu jot ci Kaolack. Ren nag moom gis ngeen lépp dafa tombeek confinement bi, moo tax ñu yemale lépp rek. Gis nga ndog yi ñu ngi ci kon ndogu 20 fan mu tombeek laylatul xadr. Ñu ngi ànd ak soxna yi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Tey nag gis ngeen ay gàtt la ñuy togg, moo tax gis ngeen ñu ngi nii di ko ranger nii ci four bi, di ko defar ba mu baax a baax. Buñ ko saafee fële ba pare, ñëwaat di ko defar. Kon ñu ngi ànd ak soxna yi ci togg mi rek ci 20 fan ci weeru koor, mu tombeek le 14 mai 2020.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal gudd fan lool gu ànd ak wér ak ay rakkam yépp nag. Ba ndogu yi mu def nii, ñu togg ay téeméeri ndogu yoo xam ne te ren ji la tàmbali ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, te ñu ànd ko taalibe yi ñépp nag. Maam Cheikh Fall Ñuy ñaanal nag Serigne Cheikh bu baax a baax a baax, ñaan ko xam ne xam nañ tàmbali bi waaye xamuñu fu mu yem, ndax moom wax dëgg Yàlla Fall Ndiaga ñaanal ko rek la ñuy mën a def, ndax day jàmbaar te képp ko ànd ak moom it moom doon jàmbaar rek mooy sa ndam, ndax nit ki moom ki nga yaakaar rek ci ngay xool, te moom wax dëgg Yàlla Fall Ndiaga liñ koy ñaanal daal mooy fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal ab taxawaayam Yàlla na yàgg ci doole Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Fuur yi nag ñu ngi ci nii, ñu ngi ci ndog yi tàmbalee ko bisimilahi rahmaani rahim, parce que yéene eggale alhamdulilahi rabbil alamin.
Soxna Bintu, fuur yi lan yan leeral nga ma ci mën a def? Man da ngeen si mooy lakk xari wala da ngeen koy denc wala nu mu demee?
Fuur yi de tubaarkàlla rek lañ ci mën a wax, ndax fuur yi dañuy ñun soxna yi ñooy jël lii ñuy togg nii defar ko ca waañ wa ba mucc ayib. Buñ ko toggee ba mu egg ñu mariner ko, ñëw ci pour yi lakk ko ci ngir bëgg rek gën a seral xolub sëñ bi ak seral xolub ñu mu koy yetti, ndax loolu rek la ci bëgg, te Yàlla na ci taseeg ndamul Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi tax muy liggéey. Fuur yi daal moom tubaarkàlla rek lañ ciy wax.
Soxna Bintu, ñi nga àndal ci waañ wi noo leen di wax?
Ñi ma àndal ci waañ wi ma di leen gën a soññ rek ñun jigéen ñi, ndaxte ñun moom sax ci waar wi rek mooy li ñu war. Judd ci taalibe, yaru ci taalibe, màgg ci, nekk ca, buñ la jëlee ci waañ wi ak sant gu wér sëng nga ci. Man de sant naa ci gu wér, te ma di leen ñaax nag nan gën a takk suñ digg, gën a liggéey, ndax fii liggéey rek moo fi am solo. Yoonu Seera Faal moom jëf jël la, lu waaye jëf danga koy añee. Kon nag Yàlla nañu Seera Faal tibbalal boppam, mayal ñu boppam ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, sàmm ñu sànda. Maa ngi koy ñaanal Faal gudd fan lool gu ànd ak wér, di ko ñaanal ak képp ku mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen ko ñaanal yéen taalibe yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Jërëjëf soxna yi, ñu ngi leen di ziare, di leen di sant bu wër. Waaw leen kumba, ñoom nooy noonu lañ koy jàppee koor gi. Mi ngi jàkkaarloog sëñ Cheikh Mbacke, ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Mbacke Fall Ngunda, moom it nii la koy jàppoo 6 heures du matin ba yóbbu ndog yi ba ñëw. Kon ñu ànd ak yéen Touba 20 fan ci weeru koor ak ndog yi ñuy togg ci atum 2020. Kon ñu ànd ak Serigne Mbacke Fall ci ay kaddu.
Ñoo ngi fii ci kër Sëñ Cheikh Fall ndigal ci weeru koor, 20 fan ci koor gi. Ma ne ko ñu ngi ci 20 fan ci koor gi, jàkkaarloo sëñ Mbacke moom mi nga xam ne tey mooy jëwriñ fii ci kër gi, moom la fi sëñ Cheikh ndigal bàyyi. Sëñ Mbacke, dañoo bëggoon nga baaxee ñu ci taarixu koor rek.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam. Wax sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla fi yàgg ci wér, sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci suñu sëriñ, Yàlla yàggal ko fi ci wéral ko ci Yàlla yeggale ko li mu bëgg liggéeyal maam Cheikh Fall yëpp, su borom defal ko ni mu ko bëggee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen nuyu yéen tam. Baa maanaam sëñ Cheikh Mbacke Anta wala mi ñu Yàlla boole fii ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp daal, nuyu soxna yi ñu ko àndal liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Sant rek Yàlla bu baax a baax, di soññ suñu bopp, di leen soññee, di leen gërëm it bu baax a baax baax ci taxawaay beeg positif bi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi lax saayu taxaw bu baax a baax baax, ku nekk rek mel ne yaa ko bëgg a def bàyyi sa morom. Waaw, ku nekk mel ne yaa ko bëgg a def bàyyi sa morom, te noonu rek mooy yoon wi. Moo tax liggéey bi wax dëgg Yàlla sell na, tegu na ci yoon, ku nekk it tekkeral na bu baax a baax ni ko sëñ bi bëggee daal, nu ko ni defee. Yàlla na ko eggale ci jàmm, ci noonu ñu ko tàmbalee ñu eggale ko ci jàmm ci barke Maam Cheikh Fall ba mu ne ci lépp tegu ci yoon rek.
Sëñ Mbàkke, dañ daan gis bu 20 fan mosaana jot ci koor gi, kër gi daan na mel melokaan woo xam ne ci aw nit mbooloo mi, noonu itam nan nga ko jàngatee ak li xew, mbas mi xew si réew mi?
Waaw, di ñaan Yàlla rek mbas mi suñu borom dàqal ñu ko bu baax a baax, ñoom dal Yàlla saafara leen, ñoom dalagul Yàlla bu mu leen dal, ci Yàlla jeexal lépp rek, suñu réew am jàmm bu baax a baax, réew mi am jàmm, ñëpp am jàmm daal, addina bi yëpp Yàlla def ci jàmm, suñu borom dàqal ñun lépp lu ñu ragal, ñun lépp lu ñu ñeme ci barke Seydina Fall, barke Sëñ Cheikh Ndigal. Waaw, loolu ni ma gisee rek maanaam mooy rek moom addina noonu la baaxoo, addina moom leen bis bu nekk lay xew, jamono yaatu rek nag lii moo xew, Yàlla na ko weesoo jàmm rek, ci la laan am rek am nan ko daan defee ñu defe ko noonu. Waaw, ni mu demee nag ndigal rek, ñun ndigal la ñuy déglu. Waaw, lépp ndigalu suñ fi nekk Sëñ Tuubaa rek, li mu digalee rek la ñuy def, mooy takk masque yeeg ndigal li mu digle daal ci la nekk, di ko jëfee, di fas yéene ci ndigalam, bàyyi ay teram, li muy tere Yàlla bu ñu kenn gis. Moo tax këru Baay Faal goo dem rek mi ngi mel ne kenn daw fa nekk, na ko sëñ bi bëggee rek defee nañ ko noonu. Waaw, lépp ci ndigalu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaw, bu ñu digalee nit ñu def leneen, ñu def leneen, ñoom ñu def leneen, waaye bi mu diglee rek ñeen ànd ak président bi ci li mu diglee, ñu ànd ak moom ci loolu rek, ñun tam ñu jëfe ndigal bàyyi ay tere. Waaw, benn baatu fi nekk muy baatu Sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaw, ñu ngi ci loolu. Waaw.
Sëñ Mbàkke, ba léegi bàyyiwuñ na, dañu ne damaa dégg faral di wax ci mag ñi ñu ne 20 fan ci koor gi taarix ci yoonu murid la, ko itam mën nañu ci am.
Waaw, 20 fan ci koor gi maam ñu ci bëri wax na ne maam Cheikh Fall ci lañ ko yee, waaye soppiloo na ab liggéeyam. Waaw, ci lañ soppee ab liggéeyam daal. Ndax maam Cheikh Fall boo ko seetloo moom wàcce moom mosu koo def. Ndax koo xam ne da ngaa dem ba ca gaar ba ba dégg raay ba.
Ba mu demee ba ñëw daa dugg ci biir génne ñetti peel ne maa ngi soog a mat góor. Kooku kon musa wàcc ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye soppil nañ ko liggéey, soppi liggéeyam. Kon wax na ñu bëree bëri ci 20 fan yi la Sëñ Tuubaa soppee liggéeyam. Ndax wàcce maanaam mooy bañ a defati dara sëñ bi, te moom fu mu toll mi ngi liggéey sëñ bi. Bu dee ci wàllu daara ji nag laxasaayu tërbiya ci lañ waxee ne ci la ko Sëñ Tuubaa wàccee, maanaam ci wàllu daara ji soppi liggéeyam daal, mu dem liggéeyal ko feneen.
Mu dem liggéey ko feneen.
Man dem liggéeyal ko ci yeneen daal ak ci waaw, bàyyi daara ja liggéeyal ko ci yeneen
Yeneen matière liggéey.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw.
Waaw sëñ Mbacke, ba léegi bàyyigul la. Keroog ba nga déggee ñu ne sëñ Cheikh ndigal nee na délégué na la yàgg say rakk ngeen nekk ci kër gi, keroog nan nga ko yëgee sëñ Mbacke? Te xam nga seere mbooloo moom yombul surtout.
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla rek. Lépp loo dugg dëgg rek dañ ci génn ci dëgg. Waaw, lépp loo dugg dëgg rek dañ ci génn dëgg. Sëñ Cheikh ndigal bi ñu ko defee ñu sant ko gërëm ko. La tax mu wóolu ñu ba teg ñu ko, yàlla na jëm kanam ci loolu rek. Maa sëñ Cheikh Mbacke ànd ko mi ak mboolem ñëpp la wóolu sax. Amul kenn ku mu ci ñu wóolu bari na. Waaye mu jox ko mu teg ko suñu loxo rek, waaye ni mu ko tegee suñu loxo ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, di ko ci gërëm bu baax, ñaan yàlla mu yàgg fi ci wér te ci ñun jëm ba di ko bokkaat muy ñëw di toog fii ñu bokk fi nekk, ndax bu sañoon tey ji fii lay toog ñu toog fële. Waaye nag ndigal moom moo dàq lépp. Mu fas yéene rek jëfe ko ni mu ñu ko digalee, te lu ñu tere du ñu ci gis. Waaw, lépp loo tàmbalee dëgg nag rek jàmm rek ci mujj. Ci dëgg rek lañ ci nekk, fas yéene daal li mu sant daal ñu teg ko ci yoon ñu ko sante, fas yéene lépp loo xam ne ñëw na fi ci addiya ñu teg ko ci yoon ko war a teg rek. Waaw, waaye façon ci yéene lenn jàdd fenn wala lenn féete fenn lu jëm ci sëñ bi. Waaw.
Sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh ndigal sa jëwriñ ni ñu koy waxee baatu ndigal te moom daa fonk ndigal loolu itam lan nga ñu si mën a leeral?
Waaw, loolu fonk ndigal rek moom sëñ Cheikh ndigal moom ba mu fonkee ndigal du tey. Loolu mi ngi ko doonee ci maam Cheikh Fall, doon na ko ci sëñ Modou Moustapha Fall, doon na ko ci maam Cheikh Fall. Moom fonk ndigal rek mooy ndamam. Moom su fonkul ndigal rek loolu moom lañ koy ŋàññe. Waaye su fonkee ndigal kenn du bett kenn daal. Ndax fi mu ko jëlee moo tax te moo tax mu nekk fi fonk ndigal ci la ci moom loolu mooy ndamam. Waaye moom ndokk ba mu ci nekkee nag bu fonk na ndigal lool, parce que ndigal rek mën nga ko mën na laa jox ndigal sax rek nga jëfe ko ci sax doo ci am lim ci am, parce que ndigal bu ñu la ko joxee da ngay am engagement, da ngay am yoo xam ne maanaam da nga koy rawee nit ñi, ñu soog cee mën a am way. Loolu moom la ko yàlla defal na mu ci raw doomu aadama, ndax bu ma sax dem xel koom dina dem ba egg ci heure boo xam ne ak ndigal lu ñu jox daal dina dem ba egg ci risquement boo xam ne ak liggéey kii boo xam ne force boo xam ne paste boo xam ne maanaam loolu moo ko ciy may tur woowu.
ak Moom waaw, moo indi baatu ndigal.
Waaw, moo ko ci may.
Sëñ ndigal dafa dund ci àll bi nga xam ne mu ngi ci àll bu sori diiraaw 2 weer ñett, loolu itam sëñ Mbàkke nan nga ko yëgee?
Waaw, loolu lépp ba tey bëgg lu baax la, bëgg liggéey, parce que yoon wi yoonu liggéey la. Ak tudd yoonu liggéey la, liggéey la ak tudd yàlla. Waaw, liggéey nag ba tey mooy li ma la wax moom ba tey daj. Ba tey maanaam it ba tey ma ngi ko jëlee ci ay maamam ak i waajuram rek. Bàyyi ci moom mu gën koo fonk, gën koo forcé. Waaw, ndax liggéey sëñ Cheikh Fall Baye boo di caan dénkaane ba egg ci foo xam ne am na soo xam ne Touba Fall mu ciy dénkaane maa ngi ko fekkee mu toog. Xam naa boobu dafa bëggoon sax lu mel ni sax dinaa ko ci wax. Ndax boobu egg na ci di joxe ay misaal ci liggéey, ndax maam dafa bëgg daal nit ñi liggéey bu baax a baax ba bañ a topp di wër nit ñi. Parce que ku liggéeyul di nga wër koy liggéey. Képp ku liggéeyul di nga wër koy liggéey, ku liggéey da ngay wër. Kon liggéey dafa gën a tranquille. Bis boobu egg na ci tudd ay tur. Ne maanaam boo gisee maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu ko. Soo gisee sërif yi di wër fu ne ñu laaj fa dee maanaam di tul lim seen i maam ñu leen di jox 20 dërëm ñàkk a nangoo liggéey moo leen ko yóbbee. Te bu yàggee ñun ñooy ëpp sërif yi fuuf. Buñ liggéeyu leen dem ba wër di laaj di talal sa loxo mel na ma jaar ci boobaa dañuy boole di ko du jëppi. Soo liggéeyee nag doo def loolu. Loolu maa ngi ko fekk Touba Fall mu koy wax. Kon mi nga encouragé ñiy liggéey bëgg maanaam ku bokk ci Cheikh Fall liggéey, ku bokk ci Sëñ Touba liggéey. Liggéey mooy taxatee sa diine. Danoo war a jàng ay métier, war a jàng liggéey yu bëree bëri di ko liggéeyal gone moo gën maanaam sol mbubb rek, sol sa daal lu loolu am na solo waaye amul solo. Li am solo maanaam mooy liggéey téye sa dignité. Ku liggéey téye sa dignité, ku liggéey nag doo téye sa dignité. Waaw, ca boo liggéey il faut nga war koy liggéey, ca nga ngay fekk xamoo nu mu lay accueillir, ca bu la wanee lu mu la wata woon nga daal di mer daal ne ah kii kat ne ma def fekk na yow Waaw.
ci alalam ak dooleem. Merci, waaw, te du ko jar.
Waaw.
Bon, dégg ngeen ko sëñ Mbacke waxee moom nee na Cheikh Ibra Fall mi maamam dafa nekkoon koo xam ne daana liggéey gàlloon, moo tax fu mu nekk ak i sëtam ñëpp ak i taalibeem da leen di soññ ci liggéey. Sëñ Mbacke, dañ la doon laaj ndogu yi moom mel na ni mbooloo mi wàññeeku nañu, waaye wàllu doxinu ndogu yi moom dafa gën a yokk wala?
Waaw, mbooloo mi wàññi ko waaye ndog yi moom dafa yokk fii, dafay yokk moom. Dafay yokk ndax li ñuy yóbbu ci bool ak li ñuy def daw ñu ko def. Waaw, xëy na mbooloo mi wàññi ko nag, mbooloo mi it dañoo am seen yéene seen pëstef di ñëw bu baax rek. Maanaam nga xam ne bu sañoon sëñ bi lu sëñ bi nekk ñëpp bokk na ci. Waaye togg yi moom ni mu def nii moom tegu na ci yoon. Ci it maanaam nit ñi ci nekk am nañ ci pëstef, ci it maanaam tey la gën a sell, tey la gën a yokku, parce que ñi ci nekk fi ne adapté wu nañ ci.
Ca maanaam ku ci def lu ci loo war a def, wiitaay bi dina xam. Ñu xam ne kii def na lu mu war a def. Ñu dindi ko ca loola. Su dee mbooloo ma bari nag, barax barax ji léeg-léeg dina am ko xam ne dina def lu mu war a def loo xam ne su ko defee doo ko ci mën a gaaw a génne, bala ko caa génne sax mu jeex. Ca doo ko mënal dara. Waaye fi mu ne nii tey jii organisé wu naan organisé boo xam ne moom tey jii ku ci def loo war a def rek, ña ne ca waañ ba sax, ña nga bokk ne ca waañ ba sax, ñoo la cay génne ba nga xam ne maanaam boo liggéey doo ko def, nga xam ne lii daal tegu na ci yoon, tegu yoon boo xam ne mënees ko wax.
Wala nga xool ci ñoom ba roy ci ñoom rek.
Waaw, ñu roy ci ñoom.
Waaw. Sëñ Mbàkke, xam naa daa laaj loo xamante looy xaw a jafe la. Maanaam sëñ Mbàkke, xam naa ndog yi moom mi ngi nii, buñ mënoon a xam bis bu ne sa dépense moom.
Ah, loolu nag moom mësu ko xam parce que dañuy def rek.
Day bari rek ndaxte.
Waaw, sëñ bi day def rek, day def dépense bi kenn mënu ko wax parce que moom liy ñëw kenn mënu koo xam, liy demee kenn mënu koo xam. Waaw, moom daal ñu ngi liggéey sëñ bi daal nag, mënuñoo wax dépense bi mënut a nekk. Ah waaw.
Sëñ Mbàkke, taalib yi lan nga leen di gën a ñaax, di leen ko dolli sa kàddu yu mujj yi nga war a
Waaw, gën a góorgóorlu rek, jëfee ndigal rek. Ca li ñuy tere kenn bañ cee gis. Ku nekk li nga liggéey yaa ko moom. Ku nekk sa bàmmeel, ku nekk bu tibbee sa gémmiñ ngay def. Fas yéene ku nekk fas yéene doonu taalibe rek. Loo bëggul ku la ko def daal, bu ko def kenn rek. Fas yéene nekk taalibe. Ak taalibe nag mënut a ànd ak rëy. Képp ko bëgg a nekk taalibe di nga woyof. Waaye mënoo boole amu taalibe ak rëy. Lu takk ak lu set daal mënuñu ànd. Da ngay set wala nga takk. Waaw, kon ñaan fas yéene set rek ci lépp lu takk Yàlla bu ñu ci kenn gis. Waaw, loolu rek lay kii.
Ah, dégg ngeen ko sëñ Mbàkke, te kàddu bi am na solo lool. Mel ni jëwriñ bi moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Moo nekk ni toog gis nga ko ñoom ñëpp si wàllu liggéey bi, saa boo xëyee rek yaa ngi jàkkaarloo ñoom rek seen Pastef fajaru ñëw fi toog ngir rek si ngir bëgg mbégteem sëñ bi rek. Gis nga leen ñoo ngi nii.
Waaye ci war a wax moom sëñ Mbàkke wax na ko.
Waaw.
Te wax ji leer na te dëgg Yàlla dëppoo na ak taalibe bi, dëppoo na ak liggéeyu sëriñ bi. Waaw, ñu ngi sant nag, di nuyu murid yëpp nag, di leen sant. Fu murid nekk ci àdduna bi mbaa fu nekk ci réew mi, ñu ngi lay nuyu di la sant. Di leen wax ne liggéey bi ñu sëñ bi doon liggéey la te ànd ko sëriñ Mbàkke ñu koy liggéey, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant murid yi ndax seen taxawaay moom tubaarkàlla lépp mën na, ndax li sëñ santaan woon def nañ ko. Bu waaye nekk lu mu ruq-ruqee li lijjanti nga ba am sa addee yónnee ko ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Loolu yaakaar naa tubaarkàlla leen ko bëggee woon ñu ngi koy defee noonu. Ñu ngi rafet njort daal di ñaan sama borom dimbali ñu fan eggale ko jàmm. Waaye tax li wees daal alhamdulilah, Yàlla na li ci kanam mel noonu, rafet na ci njort bu baax a baax.
Mbàkke, sëñ Cheikh Mbacke, ñu laa gis ñoo nekk ci carnet yi, nekk ci Orange Money yooyu, ñooñu itam lan nga leen di dolli ak ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñëw te mënaguñoo yegg si?
Mooy li ma wax, maanaam bu fa murid nekk, yaa ngi wut nga sa addee, du jaarlu ko Orange Money mbaa nga jaarlu ko ci Wari mbaa nga jaarlu ko ci yeneen compagnie yi nga xam ne day joxe xaalis. Murid yi ñëwuñu, waaye nag seen jëf ñëw na. Lu waaye daan def, dama man sama rafet njort jàpp naa ne dafa yokk waaye wàññiku, ndax li ñu daan def lépp ñu ngi koy def te dara wàññiku ci, te xam naa ne alhamdulilah. Alhamdulilah bu baax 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 si taxawaayam, ndax wax dëgg Yàlla si ñëpp defoon na moom Sénégal jëm kanam, ndax liggéey rek la xam, xamul leneen. Liggéey, jaamu Yàlla, jàpp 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 Yàlla, dimbale. Ndax damay faral wax ne maanaam foo ko fekk moom suñ jeex ndigal na nga xam ne mu ngi fay dimbale ay nit, du ne si benn barab du amul ñu muy dimbale. Foo ko fekk am na ko ñàkk dépense moo koy jox, mbaa am na ko am jafe-jafe àdduna moo mu lijjanti ko, waaye du toog mukki loxoy nen. Waxtu boo ko gisul rek xamal ne fa mu nekk moom ma ngay dimbali ñooña. Loolu moom mën nañ koo seere, mën nañ koo seere wér a wér si moom, di ñaan sama borom wéral ko te dolli ko ay xéwal wat ko Seex Ibrahima.
Waaw, sant rek. Waaw, ñaan mu yàgg rek. Yàgg lool te wér. Waaw, sant maam Cheikh, di sant borom ndigal bu wér. Sant sëñ Cheikh Fall Baye, Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg. Jërëjëf.
Noo dundee ndog yi?
Waaw, ndog yi de moom ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan sëñ Cheikh Fall borom ndigal, yal na ko Yàlla yàggal sunu kanam. Yaakaaruñu kenn ku dul borom ndigal Fall, te namm nañ ko nu mu ko bëggee, ñu ngi koy doxee nu mu ko bëggee. Yal na ko fi Yàlla yàggal sunu kanam.
Dimbali.
Baye Ngunda, waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Yal nañu Yàlla dimbali ci weeru koor wi bañ teewe ko déwén. 20 fan koor ci la maam Cheikh Ibrahima Fall gise woon ak sëñ bi, ñu jël nañ ci gisee sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall te gudd fan bu baax a baax.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw kay, ñu ngi leen delloo ziar bu baax kay, sang bi.
Koor gi noo ko dundee ren?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, tey ñaan mu dolli. Wax dëgg Yàlla, ku yokkul da ngaa wàññi, waaye nag sëñ Cheikh Fall ndigal mii de, wax dëgg Yàlla dafa yokk. Ak saa ca fi jamono ji toll, Ak mbir mi ni mu demee, ku ne ñëpp dañuy xamee Cheikh Ibra Fall ci ndogu yi, ndax yaakaar naa liggéey bi macha Allah dafa yokk. Xëy na nag mbooloo mi moo xaw a wàññeeku ndax fi jamono ji toll, waaye pas-pas bi ak jëf ji moom dafa yokk. Loolooy xamle ni yoon, maanaam yoonu suñu borom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Ñu ngi ànd ak Yaay Fall xitma yi ci jébbale yu ñuy amal saa su weeru koor ñëwee, ñuy jébbale seeni ndogu. Ren nag dafa tombeek ak confinement bi, moo tax jébbalu ren bi dina wute ak jébbal yi. Gis nga enveloppe bi ñu jàkkaar lool mooy enveloppe bu def 1 million boo xam ne ni moom la Yaay Fall xitma yi war a jébbale nii. Ñu fas yéene ànd ak soxna Mati Diop ak Ndey Fall, ñoom la ñu fas yéene àndal, ñuy membre ci Yaay Fall xitma. Ren nag ñoom ñoo leen fi nekkal fii ci Touba pour fas yéene yóbbu addiya bi, ndax ren dafa tombé confinement bi, moo tax gis ngeen ndogo yi sax ndigal yuñ koy defee mooy ñu ànd ko ak mbooloo mu néew. Loolu la sëriñ bi digle, loolu moo waral gis nga ñu ngi nii jàkkaarloo ak yaa Mati ak soxna Ndey. Ñu dem nag ñu nekk nii di fas yéene jébbale ji addiya bi nga xam ne ni moo jógee ci Yaay Fall xitma, tolloo ci million, ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu ne nañ ko jébbal kilifa yi Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Fall moom lañ jàkkaarloo ni ñu fas yéene ko jébbale addiya yi nag jóge ci Yaay Fall xitma.
Waaw, yàlla na ngeen yokk ba yëg ko rek. Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko rek ci lépp lu doon ñu ànd ko sëñ bi rek. Waaw, ci barke Cheikh Fall. Waaw, ñu ngi sant Yaay Fall yëpp daal, Yaay Fall yëpp daal ñu ngi leen sant. Gis nañ seen seen taxawaay ji, da ngeen di boole jëf ak liggéey. Waaw, fépp fu sëñ bi taxaw ngeen taxaw fa. Xam ne sëñ bi sant na leen ñëpp, ñi teew ñi teewul ñëpp, kenn ku teew rek teewal na ñëpp. Waaw, yàlla na Yàlla boole leen, dimbali leen, dafa leen jàmm. Ku ci am borom kër Yàlla jubalaat sa borom kër, ku ci amul borom kër sa borom suñu borom may la ko. Te xéewal yi njaboot gi Yàlla def ci barke. Ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax rek, ñu liggéey sëñ bi, ñu liggéey ko suñuy borom kër de bu baax a baax. Ñun jàpp sëñ bi, na ngeen ko jàpp seen borom kër yi bu baax a baax a baax baax, ndax yéen lu baax yéen a leneen lu mel ne yéen, Yàlla na leen am lépp lu baax. Góorgóorlu bu baax, jërë ngeen jëf, sant nañ gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw, waaw, jërëjëf sëñ bi. Waaw, ñii nag ñooy mooy daayira Yaay Fall Xidma. Waaw, ñoom it nii dañ koy def ndogu bu jot rek. Waaw, ren nag yow yaa fi ne, moo tax ak sëñ Mbàkke. Waaw, moo tax ñu jébbal leen ko.
Waaw, Yaay Fall Xidma. Baax na, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant si jëf ji, di jàpp tam sant ko sëñ Cheikh Ndigal bi nga xam ne moo tax ngeen di jëf. Ñu ngi leen jot sant sëriñ bi, di leen sant, di wax na jërë ngeen jëf, ndax lii moom ak yëg la, liggéey bu Cheikh Fall bu toll nii, ngeen am pas-pas ay jigéen def jëf bu toll nii. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla na sëñ fay leen si barke Cheikh Ibrahima Fall, ngeen defal leen ci jaamu Yàlla gu nangu, defal ci suñuy biir ñun ñëpp nag, ndax lépp lépp xañ na ci, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, jërëjëf Serigne Mbacke Fall Ngunda ci kaddu yi. Ñu ngi àndoon ak Yaay Fall xitma yi ci seen jébbale ndogu yi ñuy amal tey ji 20 fan ci weeru koor, mu tombeek le 14 mai 2020. Ñu ngi jébbale lu tollook million. Kon ñuy ñaan Yàlla ngeen yàgg ko jëf, barke borom digal. Jërëjëf.
Waaye siyaare nañ la bu baax waay.
Ci 20 fan koor gi.
Waaw.
Yan kàddu nga ñu si baaxee tey?
Waaw, 20 karoon koor gi de, ñoo ngi ciy sant Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que moo nu ñimeloo ak tawat gu bon gi ñu dégg ci àdduna bi, ba Yàlla def ñu koy liggéey ba agsi fii. Ndigalam moom lañ dégg ak wax ñu nu mu ko war a defee, moo waral rek ñu am jàmm ji ba agsi ci fii. Waaw, ni mu defalee jàmm jooju ci ñu sax ci ndigalam loolu, noo ngi ñaan Yàlla ndigalam loolu ñu sax ci ba yeggale ko jàmm, tegaat lépp ci loxoom. Waaw, ba mu sant nu, sant nu, gërëm nu, loolu rek moo nu bàyyi fii. Bugguñ képp koo xam ne kii sëñ bi tànnu la, woowu la fii, amuloo badge, bokkuloo ci fukki nit ñi ñaar, bisimilah, woowuñ la fii. Waaw, loolu fas yéene nañ ko.
Baye Balla, dañ laa fekk fii nga yor wàllu organisation sécurité bi, nga am nga doxal ko doxin rafet. Loolu itam yan kàddu nga ci sànni te sëñ bi teg la fi?
Waaw, sécurité boobu noonu la ko sëñ bi bëggee pour nit ñi set. Sécurité bi nga xam ne ñi nga xam ne ñi bokkuñ ci liggéey bi, tànnuñu leen pour ñu bokk ci liggéey bi, nga xam ne mbooloo mi kenn xajul fii, buñ leen bàyyi woon àdduna lañ.
Sëñ bi tànn ci ñi ci tànn ñu nekk fi di ko liggéey, ñooñu dama leen a xàmmee ba ràññee leen ci liggéey bi. Ba kuy dox damay ànd ak yow, bàyyi la nga dugg nga dem def nekk ci liggéey bi. Képp koo xam ne sa doxloo ni nga war a doxee da ngaa bëri tànk di dugg ko génn, dama lay téye ne la yow kat dem ak génn gii ngay wër xamuñ looy wër, dañuy bañ nga yàq fii. Waaw, muy góor ak jigéen, même ñi yelwaan ak lafañ yéeg ñi ñëpp ku ñëw da lii weesu Yàlla defee sëñ bi ñëw ngeen door a mën a siyaare. Ñi joxe addi rek laay bàyyi ñu dugg àgg ci sëñ bi. Bërigo yi ab robinet lañ ci def, def ci eau de Javel bu doy ak gel, moom ngay raxasoo ba sa loxoy set nga sëlmu ci daal di àgg ci sëñ bi. Waaw, wax ak moom parce que xam ne di ngeen jokkalante, nga jël sa addiyee jox ko ko. Boo fa jógee di ñëwaat it, booy génn te nga man ko dan lay raxasuloo wat nga dem ak moom. Set nga fi jëlee, set ngay duggee, set ngay génne. Waaw, ci dooley borom digal Fall, barke Sëñ Cheikh Fall, bàyyiwuma ci kenn. Waaw, maalaw mi sax su ma fi nekkul ci buntu bi da ngay dégg mu soññ nit ne raxasul fo loolu la. Waa disponible de l'islam, l'homme sans peur qui marche les pas de Mame Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah la wax, nañuy naan café tey tudd Yàlla, di sikarloo góor, di sikarloo jigéen. Yàlla na fi yàgg te wér. Yaa Serigne Cheikh Ndigal Fall god min ans, Yàlla na yàgg ànd ak borom bi.
Ko def doon defee si sëriñ seeg ñëpp rek, ñu ngi jàkkaarloog ku ñuy wax sëñ Bassirou Niass, moom itam foo ko gis ci liggéey bi rek moo yor wàllu daamar ji nga xam ne mooy yóbbu ndogu yi. Ah, day fajaru fii nag ñëw nekk ci courrier bi fu ne mi fay dugg rek. Sëñ Bass Niass, 20 fan yi nan yan kàddu nga ma si baaxee ci ndogu yi?
Ah, di gën a sant Yàlla, di tàmbali suñu wax ci ni ñu ko daan tàmbalee, mooy di sant Yàlla baax. Tey ko jiite ci ñaan nag, jiite ci ñaan gi ak siyaar bi nag, sëñ Cheikh Jëmb mu fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, di ñaan sama borom Yàlla na ko yàggal te wéral ko ba li mu bëgg maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare bu baax nag sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa Mbakke, di ñaan sama borom Yàlla na gën a guddaloo fanam te wéral ko, li mu bëgg sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Noonu la ñuy siyaare sëñ Mbakke Fall mu sëñ Mundam mi suñu bunt ci yoon wi, di siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ñaan sama borom yàggal seenu dund, yàggal seen wér ñoom ñaar, yàggal seen ànd te ñu fekk lépp barke maam Cheikh Ibra Fall ba mu dina. Di sant rek ndax buñ tolloo ci weeru koor di ci liggéey liggéey boo xam ne maam Cheikh Ibra Fall moo nu ko moom la ko Sëñ Tuubaa digaloon. Te wax naa ba tey ne lépp lu ñu digal maam Cheikh Ibra Fall rek ci liggéey sëñ bi, ñun ñaan ak moom suñu jëmm yi ñoo tax. Loolu mooy rogalaat ba tey. Ñaar sati 20 fan koor gi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall jaayantoon ak Sëñ Tuubaa ca bis bu mujj ba, bis ba ca mujjoon ci jaayante ga mooy 20 fani koor, nga xam ne ci la mbir mépp leer. Moom la suñu Musaa Ka di wax 20 fan ci weeru koor bisub dibéer la lépp wóor. La lépp wóor nag bokkut ak bis ba njëkk a gisee. Kon dañuy jàpp ne kon bisub tey bi mooy ca la jaayante ga amee woon, ca la wóoroon. Ñuy diggee ci ndog yi baax ci fii. Kon tey jii li ñuy yëg mooy bis bi nga xam ne ci la lislaam am ndam, bis bi nga xam ne ci la yoonu murid taxaw, bis bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa am la mu bëggoon, bis bi nga xam ne ci la Yonent bi am la mu bëggoon, bis bi nga xam ne mooy bëgg sama borom, mooy bis bi maam Serigne Fall jaayante ak Sëñ Tuubaa ci passeport boobu, muy bis bu 2 fan koor gi. Ñu boole ko toggam ndogu tey nag ci ndigalam ak am yaakaar tey jii ci ndigalam ak di yeesal sunu njëbbal ci biir njëbbalam googa ci suñu wasila gi nga xam ne mënuñu àndal muy Sëñ Mbàkke Fall Sëñ Muntaxa, di ko gën a dëgëral nag ci bisu maam Serigne Fall boobu, di ñaan ñu nangul ñu ci nangul murid yëpp nag, ku ne ak nga jaayanteel ci Baye Fall yëpp, Yàlla na sama borom nangul leen, defal leen ci ndam, barakati Sëriñ Mbàkke.
Sëñ Bassirou Niass Zikrullah, ba léegi bàyyiwuñu, dañoo gis nga am benn équipement boo xam ne ngeen ànd di liggéey si wàllu loolu itam mënoon nañ si am leer la tuute.
Bi ñu àndal ci wàllum ndog yi.
Waaw.
Waaw, dafa am ñu sëñ bi samp ñoo xam ne ñor wàllum waañ wi. Mu demee ni sëñ Maam Góor Mbeng mu sëñ Fallu Mbeng mi nga xam ne moo yor wàllum ginaar yi, liñ ci war a jënd ak liñ ci war a indi lépp, ak sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne ak sëñ Mbaye Gueye, ñoom ñoo ci wàllu waañ, ak sëñ Badou mi nga xam ne Badou Ndiaye mu bàyyi Maodo Ndiaye mi nga xam ne moom tam moo nekk ci biir waañ moom tam di circuler fu ne. Man mii nag yor daamar ji nga xam ne luñ ci jëli maa koy jëli, lu ñu yóbbu maa koy yóbbu. Ñoom mooy équipe bi mandal lépp di tënk rek ci équipe boo xam ne daal maa ngi ñoom ñooy bokk waar wi. Saa bu nu xëy see fajar ci la ñu nekk di ci nekk di ci nekk di ci nekk ba lépp foo ndab war dem ndab dem fa, lu ñu war a jëlee ñu togg ko ñu jëli ko, buñ ko dee yóbbu itam noonu lañ ko yóbbu fi ko war a yóbbu, ñu war a togg ñëpp ñëpp lañ war a defar ñu defar ko, mooy équipe bi mandal.
Mel na ne xanaa soit bu liggéey bi jeexee waaye amul heure bu ngeen di wàcc daal ak heure bu ngeen di xëy.
Moom day ndigal le mooy 6 heures ba 6 heures rek. 6 heures ba 6 heures rek, loo ci dégg ñoom ci benn temps bi daal xamal ne liggéey baa ci wàññi ko. Waaye 6 heures ba 6 heures moom la ñuy jóg.
Nga bas ñi ngi ànd ak yan kàddu nga leen di wax?
Xanaa di gën a yeesal bu baax a baax rek ndigal ak pas-pas bi, tey looy def nga di ci fas. Ndax liggéey bii barkeel gum barkeel moo tax foo gis kër maam Serigne Fall, wax naa ba tàyyi ni liggéeyal Yàlla baaxee na fu ne, waaye ren ji la gën a jafee. Ndax ndogo yu toll nii Sama borom dogal lim dogal ci at mi, lii xew xew, bunt yëpp ñu tëj ko.
Gën jëf ci kàddu yi. Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ndogu ñuy togg ci atum 2020. Tey nag di 20 fan ci weeru koor, mu tombeek laylatul xadr. Nga ndogu yi nag noppi na, ndogu 20 fan yi teg nañ ko fii nga xam ne ni fii la ñuy ñaanee ndogu yi, xaar sëriñ si ñëw ñu ñaan ko, ñu daldi ko yóbbu Daaru Xudoos jébbal ko Serigne Moustapha Mouhamed. Kon 20 fan ak ci weeru 20 fan ci weeru koor ak ndog yi Serigne Cheikh Ndigal Fall togg. Amin yaa rabbal alamin. Serigne Mbacke Fall ngi nii di ñaan ndog yi. Amin amin amin. Ñu ngi ànd ak yéen Touba, ndogu ñu togg ci atum 2020, ndogu yu jógee kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Agsi nañu ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko andil Serigne Moustapha Mouhamed. Ñu fàttaliku leen ne ren mooy 12 at Serigne bi di ko andil Serigne Moustapha Mouhamed, 2008 ba 2020. Ndog yi nag agsi na tey nag di 20 fan ci weeru koor, mu tombeek bésu laylatul xadr, tombeek le 14 mai 2020. Gis nga ñu ngi nii di wàccee ndog yi di ko jébbal ñoom Baye Modou Gueye ëxlën. Gis nga fii nag lañ leen jébbalee ndog yi, suñu leen ko jébbalee ñu koy tibaatee di ko sëddalee di ko yóbbu ci kër yi. Ñu fàttaliku la rek ne sëñ bi dafa joxe ndigal nii ñuy def ren ay ginaar bés bu ne, waaye suñu toggee ba mu am 10 fan ñu def ay gàtt. Moo tax gis ngeen tey ay gàtt la ñu defar, def ko ay xeetu miche wi. Agsi na nag, ñu ngi nii nag di ko jébbale. Kon 20 fan yi la mu tom muy 10 fan, daanaka 10 fan ak 20 fan ak bés bu mujj tamit yëpp gàtt lay doon. Yeneen bés yi nag ay xeetu ginaar lay doon ak lu muy àndal. Kon ñu ngi ànd ak ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall yu muy togg ci atum 2020, tombeek 20 fan, tombeek le 14 mai 2020. Ñu ànd ak Baye Cheikh Gueye ci ay kaddu.
Ñoo ko def ay gàtt, Yàlla dogal 10 fan yu njëkk yi def nañu ko tubaar fa kàll. Tey jii di 20eelu fan bi ñu defaraat ay gàtt yu am solo. Mi ngi nii, boo xoolee lépp lépp mi ngi nekk 28 bool moom la la indi tey. Kon yëf yi gën naa yokk bu baax a baax. Ñu ñaanal nag sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Yow mi nga xam ne ni yow lan fiy fekk nga taxawal ci sëriñ bi, yow ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga ko yàgg a taxaw ci barke Cheikh Fall. Liggéey sëñ bi daal a ngi nii, saa su ne ni mu koy bëggee ak ni mu koy jëfee, am ci yéene lool, ànd ko taalibe bokk yëpp, nii rek la koy defee saa su ne. Kon nag liggéey baa ngi nii tey tuwaar fa kàll, gën naa dolliku, gën naa set, gën naa yiw, gën naa xéewale. Kon liggéey baa ngi noonu Baye Modou, jërëjëf.
Baye Modou, fu mu daaneele foofu rek lay laaje ci yokk ndog yi nga xam ne tey ñi fi 20 fan, te yow taarixu ndogu 20 fan yàgg na ko fekk, te mën nga ñuy wax ci ndog lu ñu xamul loo ciy dolli.
Waaw, taarix bi 20 fan yi, waaye 20 fan yi ak benn nag moo gën a nekk sama taarix nag ci yéen. Ah, muy kumtewaat.
Ñoo ngi koy waajale.
Coono ci lay wax, waaye 20 fan yii tey jii nii mu dikkee tey, ah, alhamdulilahi rabbil aalamiina. Mi ngi soog a tàmbali nag ci 20 ci lii ñuy wax ne li xew tey jii. Mais 20 moom bett na ma nag tey nii mu dikk na moom du ma bett la nag. Ndax séntu wu ma ko woon, tey suba laa ko séntu woon. Kon nag loolee tax mu def ko defee ko nii tamit. Moo xam ne mu ko ci bëggee. Yàlla ko Seex Ibra defal.
Amiin barke Cheikh Fall.
Cey tamit xamal ko ne ko mbokki taalib yëpp ak sët yëpp xolam sedd nañ ci moom guyu. Mel na ne mi ngi fi. Ndax ñi mu ko jox ñu féeti ko yor ko. Tey bu fi nekkoon it mënu cee yokku lenn, mënu cee wàññi lenn. Lam leen sant lépp ñoo ngi ko cay def. Te ñaanal suñu borom yi nga xam ne jeexalu dara. Ñii nga xam ne tey Ñoom lañ yaakaar ba mu leen joxee ndigal li ñu sàmm ak moom ndigal li, ndigal loolee foofee ñu nekk lu koor gu mos a togg ak lu mos a togg ak lu ci mos a am ne leen ko fulal nu mun a toll ñu defal leen ko ci weer wii ba fu mu taalib ba nekk ci mën a ñëwit mu fekk la foofa. Waaw, nekk ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal tamit ab taxawaayam ci yoonu kër maam Cheikh Ibra, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Waaw, ay taalibe bi tamit ñi ko yaakaar di fab seen alal di ko joxe tamit nan yokk ba yëg ne yokk na ba ëllëgee buñ tasee foofee Yàlla na yeex, waaye na bokk ci maam Cheikh Ibra Fall ña muy damoo ak waa këram ci barke Cheikh Modou Moussa.
Dégg ngeen Ak kàddu yu rafet yi nga xam ne moom saa bu ñëwee day dalal suñu xel rek ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey.
Jërëjëf.
Te yéen a ngi jàkk staff bi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk tey, ginnaaw gi nga xamante ñoom la sëñ bi yebal tey ñu indi ndox yi ñoo nekk nii. Boo gisee Badou Ndiaye mu nga ne ngeen jàkkaarloo ak Baye Ahlan ak Cheikh Gueye. Tey noo ngi nii indi ndox yi. Tey nag dañ doon wax ne ak yokk da ci am ci yëf yi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw. Sëñ Matar, na nga def? Ñoo ngi lay siyaar baax a baax. Dañoo gis tey ndogu yi mel na ni tey li ngay xam ne moom nga daan séddale nit ñi dafa yokk tey, noonu nu mu demee?
Ah, noonu de xam nga rek ndeysaan, maanaam yoonu murit ak yoonu liggéey Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax bis bu nekk doon nañ dund 40 pot, waaye tey gis nga ko, ngeen ko gisandoo.
Sëñ bi da ko yokkaat daal.
Waaw, sëñ bi daal da ko yokk. Xam nga sëñ seen ndigal moom mbiram ngay mbiram moo mel noonu, moom amul tànk ginnaaw, lépp day jëm kanam rek, lépp liggéey Maam Cheikh Fall la. Ndax Sëñ Tuubaa bi ko Maam Cheikh Fall di liggéey du deltu ginnaaw. Maam Cheikh Fall moom xamul wàññi, yokk rek la xam, moo tax ñu yokk ko.
Damaa gis ñu ne yow yaa yor wàllu mbind mi, ni jigéen ñi di la sonal lool, tax tey nga yokkaat bool yi, noonu itam noo koy jàngate?
Waaw, sëñ bi nag ndeysaan dafa baax, bari yërmande. Sëñ seen ndigal Yàlla fi yàgg te wér. Bu sañoon moom kenn du mer, ndax lii fi mu ne nii képp ku ko dégg rek boo demee da nga koy wax sa morom, kooku daal di ñëw. Moo tax bi sëñ bi déggee loolu mu daal di sàkk ñu yokk ndab yi, ndax fi mu ne tey jii rek gën ngaa néew tey 80 nit dinañ fi am tey ndogu, gën ngaa néew 80 nit dinañ fi am ndogu. Moo tax ñu gis ñu yokk boole yi nii. Sëñ Cheikh Ndigal daal ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax lii moom rafet, liggéey bi rafet la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci kër sëñ Mbacke Soxna Lo, ñu gën koo xamee ci kër sëñ Moustapha Ndiagne. Tey nag ñu ngi 20 fan ci kii weeru koor, jàkkaarloo sëñ Aliou Fall mi nga xamante ni moom sëñ Aliou mais ñuy ànd di indi ndogu yi nag. Sëñ Aliou, dañ la doon laaj ci taarixu ndogu tuuti rek.
Waaw, taarixu ndogu maanaam yàgg nañ ci bàyyi, wax nañ ko waxati ko. Waaw, mbir yi daal maanaam nekk ci ndigal li rek, ñu ngi ci ndogu yi, ñu ngi ci ndigal li saa su ne. Ren na ku ne xam na ni mu dikkee mooy wàññi mbooloo mi, am matukaay yu ñu jël ndax moytu mbas mi am. Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ndigal, waaw, ñu ko ñaan mu yàgg fi te wér, di feddali suñu ziar ci moom ak di jaajëfal mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi. Tey jii nag di bisu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni ci la gisee nag sëñ bi Mbàkke Kajoor ko daan màggal. Ren ni mu demee moo tax ni waaw mu tombeek bisub Laylatul Qadr, bisu neex a ziyaare la. Ñaan suñu borom defal ci ay xéewal yu kawe njort. Waaw, di ñaanal taalibe yëpp rek, tey fàttali taalibe yi nga xam ne ñëwuñu fi te it
seen xel a ngi
seen xel a ngi fi. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ngi fi di leen mottali seen yéene, di leen ñaanal lépp lu fi tàbbi rek ñu bokk ko.
Mel na ni mbas mi feeñ na ren ci koor gi, ndaxte bu ñu mosaan a gis seen bassan bi da daan xumb lool ci aw nit. Ren nag mel na ni daanaka yaag sa jëwriñ sëñ Aliou yéen a fi toog rek.
Waaw, ren moom noonu la demee. Maanaam mbas mi tax na mbir yu bëri ñu wàññi ko. Sikar si daan am fii, mbooloo mi daan bari lool, mu neex lool, ba léegi nit ñaa ngi koy nangu sax di ko laaj. Waaye nag ñi nga xam ne rek jamono moom am na nu muy doxee rek, faaw nga wàññi sa loxo tuuti ci ni ngay dundee mbir yi. Loolu rek waral mbir yi. Waaye
Ah, sëñ Aliou, ba léegi rakku sëñ Cheikh Ndigal nga, dañoo gis bool yi nga xam ne ren dafa mel ne da ngeen a utaat yeneen bool yoo xam ne nii ci coono soonu jamono ji da ngeen a utal nit ñi ay bool yu ñu leen di tibbal, ñi nga xam ne ñoo jamono dafa soppeeku, ñuy laaj loolu noonu ba yan leerlu lañ ci mën a am?
Loolu maanaam Maanaam yërmande ji yaatu rek. Yërmande ji yaatu, ndax gis nañu mbooloo mi ni fi dikkee bari lool, bu jóge fu nekk. Waaw, bi ñu xoolee xam ne loolu buñ ko waxee sëñ bi dina ko rafetlu, ñu daal di ñaan digal ci loolu ba mën koo di ko def jafe nii. Moom yow moom témoin nga ci, ndax gis nga mbooloo mi ni ñuy xaare mbir yi, bu ñëwee ñu jot ci luñ ci am rek daal di yóbbu seen njaboot. Waaw, loolu bokk na ci liggéeyal Yàlla, te ñu ngi ñaan suñu borom barkeel ko bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant rek.
Sant waxee rek baax na de. Waaw, ñu sant Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Cheikh Ibra Fall, dañ si Cheikh Ndigal Fall. Di ñaan ci kàttanu seen borom tabaraka wa taala, sa borom defal ko fan gudd ak wér gu yaram, moo ko yaakaar sëñ Cheikh Fall rek. Yàlla leen sa borom sàmm, jàmm leen, sàmm njaboot gi, amin yaa rabbal alamin. Yàlla teewee na gën a déwén, Yàlla na ko yàgg togg, yàgg ko indi, te jot ci barke bi lépp. Yàlla na ko sa borom defal lépp barke fan gudd ak wér gu yaram rek, xew rek yàgg fi lool. Doolee sant nag Cheikh Ibrahima, jërëjëf.
Itam maanaam ndigalu sëñ bi rek ko ñor, boo ko fekk mu ci ndigalu sëñ bi, maanaam présenté mën naa présenté boppam ci ndogu yi at mu ne rek mooy la koy taxawoo rek lépp ci wàllu liggéey bi rek.
20 fan ci weeru koor ak ndogu ñu togg ci atum 2020. Ñii nag ñooy ñuy sàkku si ndimbal rek, ñoom léegi dañoo am cin, dañ leen di toggaaleel bés bu ne. Tey 25 gàtt la ñu defar, ñoom ñoo moom juróomi, 20 yi dem ci ndogu yi. Léegi nag andi nañ ndogu yi ba séddale ko ba noppi, ñu ngi nii nag di woññeeku rek di ñibbiwaat kër ga, kër Serigne Cheikh Ndigal. Gis nga ci yoon wi rek bu ñuy ñibbi fii nag kër Sëñ Touba, gis nga mbooloo mu takku, ndax fii léegi agsi nañu ak yéen fii nag kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, fekkaat fi Serigne Cheikh Mbacke, nga xam ne ni amin yaa rabbal alamin, mu ngi ñaanal mbooloo mi ñu dallu ji ba suba. Amin yaa rabbal alamin, kon ba suba.